Nga wax benn mbër sax, gars yi nekk fi waroo koo laaj, waroo koo laaj. Man dama koy laaj ba mu neex. Su paree si Ada Fass na ñëw ma lekk ko. Billaay wallaay taalaay.
Yaa ñeme nga lu métti de.
Wóor na Yàlla, man ragalu fu ma jëm. Man doomu pël laa. Billaay wallaay, mbër yëpp dañ leen utal yoon. Man kenn utalu ma yoon, sama yoon dama ko fayet. Ma nekk jàmbaar. Waaw, ay ndaanaan la.
Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum ñu suivre à travers Kewel Info. Di ñaanal ñu si lal hôpitaux bi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñu caay féete ginnaaw, Yàlla nañ caay féete kanam. Te rek ñoo fi nga xamante ne mooy Grand Dakar, seet si champion, seet si ndaanaan muy réel góor, góor Yàlla dëgg, ñu koy wax Boy Dakar, borom gauche droite bi. Di wax gars yi, xoolal yéen mbëri ndaw yi, yéen ñi laaj sama numéro, ah ne da ngeen soxla émission, da ngeen soxla émission, jël leen sama numéro fii bañ kaa laajte laajte yu bëri yi, 78 188 10 19. Ma yéen laa fi nekk, yéen mbëri, xam nga seen ngeen ngir ngeen yéeg rek jaral na ma lu ne. Te nag ma ñëw fi seet si ndaanaan mi Boy Dakar, ma bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Boy Dakar, nuyu na la.
Waaw, fay nañ la. Bisimilah, auzu billahi mina shaytaan rajim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa axlu làmb yëpp, di sant waa NGB bi tamit, ah di sant mafia yi fi nekk yëpp. Waaw, di sant Amdi Moustapha, maa ngi koy sant bu baax a baax, jar, ah di sant Modou Kobi, di sant mafia bi yëpp, mafia soble bu ñor Baye Fall yi, ah waa asxaabul jannatu tamit maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di nuyu sëriñ bi sëñ Modou, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Baye Fall yi yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama staff bu baax, ku si mel ni Mak Aydara Mbacke Niass, Lamine Naar, Maris, Aba le vrai, waaw, Alkaïda, gaa yëpp daal, ay ñoom Njaga sama jumeau, waaw, gaa yëpp maa leen di bëggee daal, bàyyiwuma kenn.
Mais Boy Dakar dafa mel ne bàyyi woo sa bopp, damaa ñëw fekk la ak état bu am solo.
Non, instant est-ce que yor naa état sax?
Yaa ngi état de.
Waaw, dañuy góorgóorlu rek, lépp ñoom am di la mbër lal entraîné entraîné, waaw, ñoom la rek, billaay. Moo tax xam nga ma si teg sama bakkan parce que ñoom bëgguñu gàcce quoi. Waaw, bëgguñu gàcce, NGB bëggul gàcce quoi, loolu moo tax.
Mais Boy Dakar, lu waral lëlu bi nag? Gëj nañ laa gis trop trop si terrain bi.
Waaw, lenn la rek, dafa am si lu ñu jóge loo xamante ne métti na waa NGB te dañ ko war a rectifier. Waaw, loolu moo tax tey xam nga ñu toog suñu ruq di entraîné, mais tamit dafa jot tamit ñu génn pour wax pour ñu am combat. Waaw.
Mais Boy Dakar, da nga naqaree utal adversaire nag.
Waaw, mbëri ñoo tàppet rek, mais naka doomu utal adversaire, man maa ëpp adversaire si làmb ji, wóor na Yàlla.
Est-ce que nekkul dóor yi ngay wàññi tamit?
Non, làmb bëre dóor la rek, bëre dóor la, ku mun sa morom yëy, loolu la rek.
Mais gars yi bu ñu xamee ne da nga soxor dañ lay méttu.
Non, fi ñëpp a soxor. Ku jekku mais ku jekku rek moo am, fi ñëpp a soxor.
Mais dañ koy raw nag Boy Dakar.
Ku jekku dañuy wax da ngaa soxor, mais bis boo xamante ne jekkoo duñ la wax da ngaa soxor, dafa yaafus lañ lay wax. Waaw.
Mais Boy Dakar, gis nañ ni avant sa diggante ak Valdo da nga gëjoon bëre, gëjoon compétir, nga ñëw rek tànn ñu fi ñëpp, ku fi ñëpp bàyyi mi Valdo, lu waraloon choix bi?
Waaw, choix bi mooy comme lu ma dal nii rek, adversaire di daw ba ma jël ko, toog làmb nekk sama métier, ma war a bëre, bëreewu ma, xam nga loolu moo taxoon ma jël Valdo. Mais dañ ci sant Yàlla rek, parce que lépp loo gis ci àdduna ay jàngat la, te jàng nañ ci, am nañ ci ay leçons yoo xamante tiré nañ ko ci. Dañuy xoolaat lu nekk suñu kanam, ñu fàtte lu nekk suñu gannaaw.
Sa combat yaak Valdo, lan nga si jot a jàng?
Bëri na, waaw, bëri na. Tey jii nii maa Valdo bokkuñu yoon. Valdo nekkoon na si paxe yoo xamante ne dama ko may loxo laay wax sax. Waaw, moo ma jiitu si làmb, mais ma maa ko may loxo. Waaw, parce que toog na ay yées yoo xamante ne mooy loolu quoi. Waaw, man defet boobu moom gën a métti sama àdduna.
Mais ki la daan dalaa war a daan Valdo.
Dafa ma métti, barki Seydina Mohamed. Man xaw ma gàcce te gaynde laa, jàmbaar laa. Waa ñaar tali du ñu dar yaafuus, barki Seydina Mohamed. NGB du ñu dar yaafuus, barki alxuraani karim. Loolu ba léegi da leen métti, fu ñu toog dañ koy waxtaanee, dafa des seen xol, te loolu noonu dama ko war a dindi ba mu set wecc. Waaw, dama bëgg gars yi jël ma, ma defar leen rek, xam nga.
Mais gis nañu Boy Dakar Gàkku nu mu méttee woon, xeex ba deret di sottante ba bu yéen ñaar ñëpp lañu yërëm, bëggoon arbitre bi tas làmb ji, làmb ji jeex. Mais Boy Dakar boobu noonu fu mu nekk?
Waaw, Boy Dakar boobu mu ngi fi de. Waaw, combat boobu noonu nag dafa nekkoon ñaari jàmbaar yoo xamante ne, waaw, ay jàmbaar lañ quoi. Mu dëkk dëkk boo xamante dëkk làmb la, ma dëkk dëkk boo xamante dëkk làmb la.
Arbitre bi moom bu ñu sañoon dañ ko fay tas mu jeex.
Waaw, parce que tamit xam nga wane nañ fa fulla, wane nañ fa fayda. Waaw, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Mais Boy Dakar, noo gisee léegi làmb ni muy doxee?
Làmb lu muy doxee léegi, ah waaw, ñun daal ñoo ngi pa toog xaar rek. Làmb lu muy doxee daal doy na waar, mais dañ siy sant Yàlla rek. Te bëgg nañ bokk ci loo boobu noonu, comme làmb lu muy doxee, comme noonu lañ ko bëgg a doxalee, ñu bokk ci. Waaw, comme xaatkoor bi lañ bëgg, yëfu bandi gën a ñoo nekk bandi, gën ñoo nekk si xaatkoor bi. Bu soobee Yàlla yonent bi dañ ci nekk ba mu saf-sap, incha allahu rabbi.
Mais le retour de Boy Dakar, lu ñu mën a xaar?
Waaw, lu bëri loolu nag balaa ñu koy xam nag ñu am combat.
Parce que instant, waaw, parce que instant ni mënoo wax amoo combat, jëloo avance, xam nga ngay wax si air bi nii, loolu amul sens. Moo tax lépp loo xam ne dama koy préparer, dama koy dëxëñ téye ko.
Mais Boy Dakar instant nii fi nga toll ne am na ay adversaires yu nekk sa xel ku si mel ni ñan?
Dame Sène mu ngi fi, Fëgala bu Ngor mu ngi fi.
Dame Sène man.
Dame Sène mu ngi fi, Fëgala bu Ngor mu ngi Waaw, Ndigal mu ngi fi, Modja mu ngi fi, Bulldozer a ngi fi.
Jóge si Pambaay bi passé.
Ñun man dama war a bëre. Waaw.
Liss Ndiago kay fi mu toll nii moom temps ay gosi métti la yor.
Waaw, loolu yëpp du Thiès. Man mi gauche droite laa yor. Du ma xeex benn loxo, je suis le barreau de Dakar.
Mais Liss Ndiago moom naqaree la bëri, daa naqaree bëre ndax du taxaw benn place day.
Xam nga tey jii nii da ngay laaj benn mbër sax wala nga wax benn mbër sax, gars yi nekk fi waroo koo laaj, waroo koo laaj. Man dama koy laaj ba mu neex. Su paree si Ada Fass na ñëw ma lekk ko. Billaay wallaay tallaay.
Yaa ñeme nga lu métti de.
Wóor na Yàlla, man ragalu fu ma jëm. Man doomu pël laa. Billaay wallaay, mbër yëpp dañ leen utal yoon. Man kenn utalu ma yoon, sama yoon dama ko fayet. Ma nekk jàmbaar. Waaw, ay ndaanaan laa bëreel. Man ragalu ma fu ma jëm. Barki Seydina Mohamed.
Dañ daan gis Boy Dakar lamb bu taxawee arbitre bu sifflé rek foo jaar da ngeen xeex.
Waaw, loolu moom kay ala kulli la. Loolu moom da nga xeex da nga bëre. Waaw, loolu moom su nekkee loolu da nga koy daw rek, jaru ngay jël sama avance. Billaay wallaay. Dafa dama am dama.
Est-ce que doo ko wàññi tuuti sax pour adversaire yi?
Wàññiwu ma, dama koy gën a yokk. Man instant yi xam nga la laay liggéey boxe kese. Wóor na Yàlla laajal gaay yi.
Baabal man leen rek laa am lu may sànni si kàddu quoi. Ñu ngi jégalu quoi. Waaw, ak lu làmb la ñuy am sax, xamul ñu benn kàddu boo xam dañ leen ko war a sànni ñoom ñu dégg. Maanaam mbiri jàmbaar la ko quoi, xam nga te foo bi foofu góor la. Waaw, affaire yi nii xam nga rek kii mbër la quoi. Waaw, di woo Aziz Ndiaye, di woo Baye Ndiaye, xam nga di woo Fouta. Promoteur yi itam man laa wax quoi, man waxuma sa mbëri, kii moom mbëri rek. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ku dee ku wér rek xam nga kuy sa baay. Te am daa mbër boo xam ne nii man ñaatale laa dëkk, xoolal Grand Dakar. Maanaam ragal ma fu ma jëm de, mais balaa maa gën a gëm ni moom jàmbaar bi muy woote mu ngi si moom. Ñaari mbër yi ma lay wax nii seen jàmbaar balaa ma leen koy nangul dëgg, barki sëñ Touba Grand Dakar nangul leen ko dëgg.
Ñaari mbër ñan kan ak kan?
Mooy Luis Ndiago ak Pokola.
Man mbaam bi
balaa ñaatali Grand Dakar di gëm ni ñoom ay jàmbaar lañ dëgg, ñu jël booy bi nii nii, ndax ñoom yoon boobu noonu ñu leen teg noonu noonu ñuy dox noonu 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 amaana nu mu demee la rek.
Ñaar ñi nga laal, ñaar ñi nga laal fu mu toll ñoo tee làmb de léegi.
Duñu dërëm. Baay mu ra soxlaa laa tee nii pain ak soxlaa. Waaw, gis nga.
Léegi pain au chocolat bi moom la la si làmb ji.
Luis Ndiago la ak Pokola duñ cees.
Sokola bi nag.
Baye Ndiaye Baye produit laa leen di wax nii de. Waaw, duñu waxantu quoi. Waaw, ñëw leen ngeen xool booy bi quoi. Waaw, ngeen dugal ko moom fu mu war a dugg si làmb quoi. Waaw, parce que moom mérité na loolu quoi. Ñun xam nañ ko bu baax te bu jugee àddinay jóg, ñaari tali Grand Dakar benn tali ñëpp a koy topp. Barke Sëñ Touba fii ay fii wax ma la ay tarkindaaw ak ay kii de fii ay waaw ay waaw ay waaw xam nga rek ay góor yi dëgër ñoo fi nekk quoi. Dangote waaw bu baax a baax bi Dangote yi ñoo ne nii toog mu def nemm nag boole nag dara gu wax, mais gars nañ ñëw ñu bëre.
Mais Boy Dakar boo ko doon jox adversaire kan nga koy jox?
Waaw, ndigal a ngi fi. Pourquoi pas ndigal ak Boy Dakar.
Gaynde gu fanaanoo ak mer.
Ndigal ak Boy Dakar lamb war na leen mun a Mais lamb lok laay waxal, lamb lok si jëmu boppam, lamb lok man maay wax ak yow quoi, man jar ndigal ak Boy Dakar lamb daa dàq loolu.
fanaanoo ak mer. Lamb ju neex la.
Modja ak Boy Dakar lamb dafa dàq loolu. Modja ak Boy Dakar lamb dàq loolu. Bu ñu waxtaanee dëgg neex Yàlla rek, xam nga lu ma la adversaire yi Luis Ndiago.
Modja mu jóge si daw moteur.
Luis Ndiago bu tegee lamb tegoon si yoon Luis Ndiago Boy Dakar lamb dàq ko ba fa lamb jànka ngoog. Luis Ndiago
Mais bëgguma ko, daa métti lamb jooju foo jaar direct day sotteeku.
Luis Ndiago ñu mu am nii nii di leen daan nii amaana di lancer waale message Lac Rose, ndax mënu ma wax si kii bi nii sax émission bi ba mu jeex te duñu wax Lac Rose quoi, ndax bu dul dara di dara moom daa am loo xam da ko fi téye quoi, représenté woon ko muy Grand Dakar ñaata li Ndakaaru daal.
Mais loolu est-ce que nekkul naagu moo ko daan?
Waaw, du naagu mbër. Barki maam Seera Fall xoolaatal ginnaaw bi rek defaraat entourage bi xam nga gën a yokk cere quoi, jox làmb lu mu moom. Lac Rose yow champion nga de. Waaw, dama bëgg nga xoolaat ginnaaw bi bu baax a baax, nga reculer tuuti quoi. Waaw, nga ñëw ànd ak ñu nga war a àndal xam nga si làmb. Waaw, te xam ne ñaatali Grand Dakar mobilisation boobu la ñuy xaar si yow, mais pas ay kii ak yooyu ñun toppee ñu la daan ak daanu. Barki sëñ Fallou Mbacke, mais tamit xam nga di ko teg si yoon quoi, di ñëw di gunge say rak. Waaw, ñun loolu lañ bëgg si yow ñu lay gis.
Boy Dakar ak ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye ak Gris 2, est-ce que bokkuñu feebar?
Waaw, du bokk feebar, nee naa la làmb ji moom ay tegante rek. Waaw, mi Boy Dakar moom ndaanaanam ku koy toog sa di ko wax si làmb nii wala yow. Waaw, Boy Dakar ndaanaanam ñëpp ko signal si làmb loolu si loolu. Waaye kii 14 combats la bëre, 2 défaites.
Ndaanaan bi kay Ndaanaan dëgg la.
12 victoire. Waaw, kii loolu la bëre te benn défaite bi sans verdict la.
Daa moom yëpp aw xeet.
Daanuñu ko mu yegg teer sa waaye ka daan mu yegg. Te loolu yëpp garaawul, loolu yëpp ay sarax la rek. Comprendre nga? Waaw, mais nañ ñëw jël ko quoi ñu bëre parce que foofu mu góor la te moom góor Yàlla tigg la barki sëñ Fall.
Lamb ji passé def na ci ak jàngat bu bëri bëri.
Maanaam nuñ toogee ñun boo ñu xoolee suñuy bët ñun nu muy toogee nii ñi ñuy xool nii sax ak suñu kanam nu muy jeexee nii ñiy ceene di dund lu ñuy dund nii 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 di nga xam ne am na lu ñuy loo xam ne ñu ngi koy naqarlu. Waaw, di ko métti lu quoi ñun suñu biir xol. Barki sëñ Fallou Mbacké. Waaw,
Boy Dakar bu ñëwaat digg arène nationale.
di woo ñëpp, di woo rakam yi zumb ku si mel ne tamit zumb gaan Baye Fall. Waaw, am na loo xam ne dee sa koy misaal quoi, loolu la ñu wax. Am na loo xam ne làmmiñ du ko laal. Waaw, nañ bàyyi xel quoi. Fii ay waaw ay booy yee ngi fi yoo xam ne nii mala sum waa ji nii ñoom fu ñu teg seen bët nii ba dafa kawe te lu ñuy teel a wax quoi. Ku si mel ni zumb déranger rakk kii la. Waaw,
Déranger man si muy
zumb déranger moo bëre yile baaba daan yile baaba,
mooy ba doon deux victoire wala di.
mooy borom 3 victoires yi benn défaite, 3 victoires benn défaite, jeune la quoi. Waaw, te àddina kay topp dëkk di ko topp. Waaw,
Mais Grand Dakar am nañ jàppale bu war.
jàppale boobu noonu nag la ñuy jooy boobu ba léegi. Waaw, gars yi nañ bàyyi yooyu ñuy def quoi, di génn yeneen secteur xam nga, di jàppale ñoo xam ne waruñu leen jàppale. Alalu borom barke yooyu noonu ñoom maanaam ñoom ni ñuy doxalee noonu noonu du àddina quoi. Waaw, nit gën a jege gën a yeey lañ wax quoi. Waaw, gën a jege gën a yeey. Waaw, ñoom nañ jàppale ñu ñu war a jàppale quoi, yeneen autorités yi.
Jàpp nga ne Boy Dakar bu amoon jàppale weesu na fii yëpp.
Yow Boy Dakar yow lu la ñëw lu la defloo sa déplacement ñëw ba fii jël si Boy Dakar mbir la. Ndoon ndaanaanu Boy Dakar moo la déplacé loo ñëw indi la ba fii. Waaw, tamit da ngay liggéey quoi, amoo temps bu ngay perte. Ñun ñi di toog nii nga ñuy gis nii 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 Baye Fall ay responsabilité lañ, daw ñu làqu si kenn, amuñu temps bu ñuy toog di ko perte. Kon moom bu ñu toogee di wax ni si moom rek ay mbir quoi.
Mais mbër bu responsable topp loolu du métti si moom.
Kii lu mu yen moo maanaam mooy lu ma la wax rek, man promoteur yi laay waxal quoi. Promoteur yi dugg si leen, dugg si leen Grand Dakar bu baax, ñaari tali Grand Dakar benn tali, dugg si leen ngeen ñëw xool booy ay mor dégagé ñu ngi fi, ay cikiri cikiri moom maanaam duñ ko présenté ti kenn. Waaw, parce que tamit cat moom day dab doomu aadama fu nekk waa.
Combat bu métti.
Waaw, loolu du Thiès.
Yal na ko Yàlla may ndam.
Ñaar ñu soxla la de.
Laurent Ndiago moom noonu wax ji moo bëri nii rek, mais bu dee der rek barke alxuraani karimu Yàlla cikiree ko gën a nekk der junni juróom ñaari yoon. Der laa lay wax nii de bàyyi fii ay waay booy déggoo lu ma la wax naa kii dafa am ay poulain yoo xam ne da leen fi yor ñu doon ay jàmbaar, moom jàmbaar la. Ñooñu bu ñu xoolee si moom rek kon duñ juum. Amaana sax wax ji dañ koy yemale fii nii, mais lu may ñaan promoteur di leen ko ñaanaat di leen ko ñaanaat mooy ñu ñëw may mbëru Grand Dakar yi doole tuuti quoi, xam nga ñu mën a jël si booy yi nii di leen dugal seen i journée, parce que tamit fii Grand Dakar ñaatali làmb dafa war a dekki te mbër yee ngi fi yoo xam ne ñoo ko war a mën a dekkil. Kon na si gars yi jàpp, ñëpp ñëw ànd doon benn say xàccandoo dóorandoo, fii looloo fi am, amul xaaj ak seen, ñëpp benn lañ. War na sëñ Touba Mbacke. Waaw, tari ranaa nag ubrana saxirana barana wa taw féexa yàllaaxu di ñaanal ñëpp barke Serigne Touba Mbacke. Mais Liss Ndiago man dama bëgg nga jël Boy Dakar quoi, man xam naa ne yow jàmbaar nga quoi, man sa jàmbaar nangul nañ la ko bu baax a baax, jàmbaar nga, mais dama bëgg nga jël Boy Dakar ma gën a xam yow ba xam yow lu ngay woote mu ngi si yow wala newu si yow. Wasalaam.
Mais Boy Dakar noo gisee règlement bu ministre de l'intérieur bi teg?
Waaw, règlement ministre de l'Intérieur dafa teg règlement. Lan? Waaw, bëgg naa xam règlement yi de.
Mu ne làmb dañ koy aj.
Non, loolu noonu maanaam pause la rek.
Ministre sport bi.
Non, loolu moom pause la rek. Lamb kenn mënu ko aj. Waaw, parce que lamb ñu fi tedd moo bëri. Waaw, lamb ñu fi tedd moo bëri quoi. Comprendre nga? Moo tax duñ ko mën a aj, mais lépp loo gis si àdduna ay waxtaan la. Waaw, ñoom suñu waxtaanee ba pare balaa weer koor bi di jeex danañ trouver solution ñu tijjiwaat suñu lamb ñu bëre.
Mais boo amoon loo leen conseil loo xamante ni dana dal xelu jeunesse bi, dal seen xel ñu mën a bàyyiwaat affaire bi ñu teg loo leen wax.
Mais affaire dañ koy bàyyiwaat, loolu kay moom amul sax lii nii. Sport.
Gars yi neen bakkan neen dañoo faat bakkan loolu
Non, waaw, loolu dëgg la. Ku gaañu ki Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Loolu métti nañu trop. Loolu noonu métti nañu trop. Te loolu dañ koy xeex fii ba cour de la xee. Waaw, loolu métti nañu trop. Suñu sañoon kenn du dee.
c'est lamb
Waaw, si ay làmb ak football ak lépp. Ñun ay footballeur woon, footballeur lañu woon. Ñu bàyyi football dugg ci làmb. Comprendre nga? Yàlla ñu natoo làmb. Kon donc ñun sport yëpp lañ bëgg. Man sport yëpp laay def. Sport yëpp laay def. Noo mu gisee nii sport yëpp laay def.
yëpp moom boo ko boolee ba
Def armation, damay def boxe, damay lépp laay def.
yaa ngi soog lu tax ay gars yi mënuñu laa jël.
Mais sama lii bi favori lii bi la, làmb ji la. Waaw, bëre la.
Mais man lépp laay def, lépp loo xamante ne sport la, man dama koy def. Lu mu bon bon dinaa si def un mois wala 2 mois yoo xam ne dinaa si jëlee xam-xam. Kon donc jeunesse bi suñ leen fànqalee loolu rek, Sénégal dana am problème.
Mais looy wax a Ndakaaru mu war a bëre Lac de Guiers?
Te waaw, Ada Ndakaaru, waaw, jàmbaar la, gaynde la, di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm ak tawféex ak sutura, waaw.
Loo koy ñaax, loo koy ñaax?
Waaw, na góorgóorlu rek, na góorgóorlu rek.
Lac de Guiers la am de.
Làmb ji moom góorgóorlu rek moo fi nekk. Waaw, si ku fi góorgóorlu doo am dara. Na góorgóorlu rek, wàññi milieu bi tuuti. Waaw, loolu rek laa ko am lu ma koy conseil. On est des frères quoi.
Waa ñu
Waaw, bu lépp weesoo ay xam nga ay magar rakk lañ.
si kër mi xëy na si doomu ndey la
Très bien, na wàññi milieu bi, làmb doo ay affaire milieu. Waaw, carrière dafa gàtt, carrière làmb dafa gàtt.
lañu moog Liss Ndiago sax tasante si naajo ba.
Waaw, loolu yëpp xam nga amaana foog jeunesse moo leen jàpp, mais nañ xoolaat seen yoon bu baax. Donte man sama yoon xaw na yéex, mais nañ xoolaat seen yoon. Doote am na fu ñu egg, mais nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Muy waaw, xam nga
Wala si Modou Lo ak Balla Gaye. Mais Boy Dakar, kan mooy sa idole si làmb?
Balla Gaye toujours, Balla Gaye, Balla Gaye mooy sama idole, Balla Gaye mooy sama idole.
La moo la gën a neex si Balla Gaye?
Lépp bëre bi, bande beeg yëpp Balla Gaye, lépp lépp Balla Gaye, Balla Gaye à vie.
Bandi beeg yëpp. Mais ba làmb nga seetaane Balla Gaye rek gis sa bopp.
Balla Gaye moo Yékini, waaw.
Ba boo koy seetaan yaa ngi gis sa bopp dëgg si làmb ji.
Waaw, maa ngi gis sama bopp. Muy bëre tamit moo kii nii nu mu tuddati Balla Diouf.
Mu Balla Diouf.
Waaw, boobu tamit maa ngi si gis sama bopp. Waaw, combat yu neexoon la quoi. Waaw.
Mais lan ngay tàggatoo ak lay wax say waa Dakar?
Waaw, waa Dakar maa leen di wax rek ñu gën a jàpp, xam nga su ma amee combat ñu gën ma ñëwal, incha allahu rabi. Man ñëpp laa seq ak.
Léegi làmb moom mobilisation la, les promoteurs xool
Waaw, man ñëpp laa seq ak jàmm. Kenn du wax booy Dakar ay tooñ na ma, wala su ma rombee du ma nuyu, wala booy Dakar dafay voilà.
kenn du la dégg si détail daal.
Kenn du wax booy Dakar su ma rombee du ma nuyu wala day fëgg. Man gisoo xale yi, damaa toog rek xale yi ñëw. Man xale yi rek la ay topp ma ñeneen.
Mais doo dundee koor gi?
Waaw, koor gi dañuy woor de. Waaw, dañuy woor.
Boo ko si mbër yi jàdd di wër wër gàlle.
Non, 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 man nag sama pap moom ma yar, xam nga sama pap moom ma yar ak sama bàjjen, ay nitu diine lañ. Kon donc man du ma jàdd yoon. Su ma jàddee yoon rek samay tut tànk dañuy jàdd yoon. Te man kilifa laa. Waaw, bu dul dara kilifa laa. Waaw, di nuyu mafia zalone bi tamit. Mafia zalone bi dañoo sonn ci man. Mafia zalone, mafia zalone bi ñoo tax nga ñëw fii tey.
Ba danañ wër rek.
Ilias ku la jox sama numéro moom moo tax nga ñëw fii tey.
Waaw.
Kooku noonu billaay chaque jour daf may message ak ñoom Fallou gars yi boo yëpp, mafia zalone bi yëpp. Waaw, ak mafia boy Dakar bi, groupe bi, information bu jàll foofu lay jàllee. Gars yi booy yëpp aw ma seen fay. Booy Grand Dakar yi, ñaari tali, Biscuiterie, waa Copé, gars yi bàyyiwuma leen benn yoon. Di nuyu Fallou HLM tamit, Fallou portable, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit.
Fall portable dama changé sama téléphone.
Waaw, danaa la booleeg moom incha allahu rabi mu changé sa téléphone. Fallou saa waay dama bëgg nga changé ko téléphone am bi ah. Waaw, incha allahu rabi naa la jox numéro am, nga dem seeti ko foofu, jël caméra yi nga dem, dana la changé sa téléphone.
Waaw, dinaa ko jël filmer ko fépp ne Fall téléphone jox ma ba baabu siwal la.
Incha allah loolu man maa la booleeg moom kay, dinaa la boole moom jox la numéro am.
Waaw, incha allah.
Booy Dakar moo ñu boole te danaa ko woo incha allah rabi. Di nuyu waa ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie. Di nuyu tamit xale tout tànk yëpp, xale yi maa leen di nuyu booy yëpp. Waaw, booy waaw, di nuyu gaynde yëpp. Waaw, aw ma seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Di nuyu tamit Aziz Café ak mafia yu nekk foofu yëpp, sama booy Aziz Café maa ngi koy nuyu.
Te sa booy bay cadré nii de.
Waaw, Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye fitir booy Dakar. Waaw, léegi rek incha allahu rabi moom tamit mu ngi dugg si làmb ji. Waaw, Oussou lan
Usuxur.
booy xam nga dañuy génne tur bu nekk, tur yu nekk la ñuy génne, mais dañuy sant Yàlla rek.
Gars yi
Xam nga ay tout tànk lañ quoi, ay muumin lañ, xamuñu dara. Barki Yàlla, di nuyu tamit xam nga gaa yëpp. Man daal dama kontaan quoi, te dara xewagul. Billaay wallaay, combat soo amee
doon daa mel ne sa deret moo ngi laaj làmb ji de.
l'instant yi kay lamb rek, lamb rek. Su ma coupé fii maa ngi dem Baye si Baye Ndiaye. Fii suy coupé rek maa ngi si Baye Ndiaye, te combat dina taxaw fii ak gannaaw bu métti, buy métti cinq avance laa bëgg tegle ko mu un mois, un mois bu nekk, un mois bu nekk le premier ma bëre, loolu laa bëgg.
Bu laaj làmb ji métti nag de. Boy Dakar laaj bu yomb. Waa Grand Dakar waaj leen de. Waa Grand Dakar dañ defa set ba dee.
Déggoo xanaa li ma la wax, un mois le premier, un mois bi su jeexee le premier ma bëre.
Nga bëre. Le premier waat nga bëre.
Waaw, le premier waat ma bëre. Billaay wallaay, parce que booy dama leen bëgg a teral quoi, parce que booy dañuy jàng, xam nga des fois affaire day tar si ñoom, fourniture yi xam nga mooy loolu quoi. Booy nag bëgg naa leen defal.
Boy Dakar loo war bëri na de.
Waaw, noonu la demee nag, wax sakantuma gàlle nag, xam nga. Di nuyu Mohamed sama rakk depuis Italie. Waaw Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, gaynde bu mag bi, gaynde famille bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama cousin Abdou, aw ma fayam tamit, Yàlla na ko Yàlla fay. Di nuyu tamit képp koo xam ne mu ngi nekk extérieur, Di bëggee Boy Dakar, maa ngi koy nuyu di ko sant. Waaw, di nuyu gars yëpp, bàyyiwuma leen. Moussa Sarr depuis États-Unis maa ngi koy nuyu. Weuz sama laqal bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sang maa ngi koy nuyu. Jaara depuis Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi nuyu gars yi yëpp. Waaw, gars yi nekk si diaspora bi yëpp, bàyyiwuma kenn, maa leen di bëggee. Sama grand Moussa dafa jënd ay protéines, ay gants, ay lépp dugal ko si. Waaw, dugal ko si conteneur bi, mu ngi ñëw. Maa ngi koy ñaanal grand Moussa, kontaan naa. Waaw, affaire bi non moom maanaam dafa may jàppale, sama grand bu baax la. Waaw, Moussa depuis la France maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Aw ma fayam, yàlla na muy yor fay, yàlla na ko yàlla fay ak nijaayam boo xamante ne moo ma booleeg moom si barke Seydina Mohamed. Vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax.
Ñëpp la bëgg de.
Di nuyu Pa Abdou Boy, Alioune Sy, futur maire de Grand Dakar. Waaw, di nuyu tamit suñu papa Djibril Wade. Waaw, di nuyu kii tamit nu mu tuddati, Badara Gadiaga, sama papa Badara Gadiaga. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom dañuy jàpp sama combat, ay ñoom Bouna, ñoom Abala vrai, gars yëpp mafia yi. Waaw, gars yëpp bàyyiwuma leen. Mor Sagna Zumburumbu tamit maa ngi koy ñaanal yàlla mu am combat. Cigiri Caaco maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy moom dégagé. Waaw, Yankaw maa ngi koy ñaanal combat bu waaw. Jeex jàmm sama rakk maa ngi koy ñaanal combat.
Man sax dama kaa namm si làmb.
Voilà, njaxas gi sniper umul xura ba sama kii Dogo sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, day bëre, dafa am combat le 27 avril. Waaw, mooy Dogo. Waa lamb ji nañ ko bàyyi xel, Dogo sama rakk. Waaw, ñu xam ne champion la, lépp lu nekk ci man lu ko raw mu ngi ci moom, nañ ko bàyyi.
Roi des arènes lay jël.
Incha allahu rabbi, lépp loo xamante ne man ñàkk naa ko ci làmb, loo xamante ne jotaguma ko, moom su ñëwee dama koy xajal yoon mu dem. Incha allahu rabbi. Dogo góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Big up sama gars yi, kontaan naa.
Di wax gars yi li leen indiloon ak ki nga xamante ne mooy champion bi nga xamante ne mooy Boy Dakar. Kan moo bëgg wax?
Salaamaaleykum.
Waxal waxal waxal.
Waaw, maa ngi nuyu waa internet yi. Lis lañu soxla, lis amuñu fayam. Lis bu nga jàppee ni nga xam ne anoo jaax ñoo ko gën a dof fuuf ak Ndoy Poobar suñu waa ji. Ndoy Poobar ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ñooy nuyu Usuxur Usuxur. Pokola day daanu baay.
Pokola. Yaa ngeen a ñëw.
Kii nii Pokola day daan. Lis lañ soxla wala day mooli rek, lis lañ soxla bi lañ soxla liñ ko jàppee bi la wala. Dina Ndoy Poobar yàlla tane ah. Ñun ñoo ko sànni xeer.
Dem si booy a toj boppam, si booy a toj boppam.
Yéen leen jaaga yàlla. Ndoy Poobar yàlla ma tane Ndoy Ndoy nuy sii dina ma. Nooy waa nooy. Ñooy Usuxur Usuxur.
Waa gars yi leen indiloon, maa ngi nuyu Fallou Karabane borom Diamond Choose, ah di nuyu ñëpp.